Boo bëggee
Réew mi toll foo xam ne laajul yóbbaale.
Léegi nag lekk googu Seex Béthio nekkoon, Alima, mën moo ko may xol yi tourné bëgg ko.
Wallaahi.
Xoolal turam moo gën a siiw ci Cheikh.
Dëgg la.
Seex Béthio Thioune.
Dëgg la.
Ginnaaw nag bu yaatoo faw mu demee nii.
Dëgg la.
Ñi xëcc jëm fii, ñi xëcc jëm fële.
Dëgg la.
Yonent bi laa wax, bi muy dem neewul diw mooy toog.
Sallam, dëgg la.
Bi muy dem waxul ni diw mi laa fi bàyyi, dafa noppi rek dem. Yonent bi altine la génn àdduna, Alima, àllarba, mercredi lañ ko denc. Xam nga lu waral lool? Werante. Kii mooy toog, kii mooy toog, kii moo war a toog, kii moo war a toog.
Ku koy wuutu.
Min dasatin aqaru daf na nabi wa shighalihi man walla kalla amrihim. Ñu naan Aboubacar gëmal sa bopp, yaay toog, yaay premier xalifaam. Ñu ne Omar, l'islam dañoo nekkoon ci dans la clandestinité, yaa tax ñu génn, génnal wax ak gaañi. Ñii ni Ousmane Ibnu Affan yaa daan fere l'islam. Ñii ne Ali ibn Abi Talib, sa baay ak yonent bi bokk benn baay, kenn gënu laa yaay. Gis nga te ñeent yëpp dafa yenu maanaam. Ñu xëy ñoom ñett lundi ak malgré que yonent baa ngi tëdd, mardi toute la journée ñuy werante loolu ba mercredi, xoolal, à minuit la ñu ko denc.
Minuit.
Minuit mercredi ci la ñu waxtaanee ñoom ci seen biir ba ne ay na yéwén, neexul ba neexul, ay Aboubacar Sadiq bi yonent bi dem Medinatu Munawwara ñëpp la fi bàyyi, ni ko ñun ñaar ñoo war a ànd. Bi ci des yonent bi bi mu riñaane ba kaw asamaan dégguñu fa baatu kenn, baatu Aboubacar Sadiq lañ fa dégg.
Laa ilaha illallah.
Ñoom ñaar ci xuntima, ñoom ñaar ñoo ànd. Bi ci des Yàlla wàcc na Alxuraan junju yonent bi, junju Aboubacar Sadiq, sani stayni is huma fil xaari is yaqulu li saaxibihi la tahzan inna laha maana. Aboubacar mii lay wax, ñu jaayanteeg Aboubacar Sadiq wa baax dama bàyyi siddiqa xad azamu ala jihazi rasul, denc yonent bi. Alima, ay nit bu ñu bokkee dara, li may wax nag na ko ñëpp jël, ay nit bu ñu bokkee dara te kenn kese liggéey yoon ko mu rafet, bi mu wanee ginnaaw kenn ku nekk am ci cër, kenn ku ne boo rafetalee sa wàll rek werante du am.
Werante du am, dëgg la.
Xuloo du am.
Dëgg la.
Parparloo du am.
Dëgg la.
Ndax lu mën a xew ñëpp bisu tay bi la ñuy feete. Te bisu tay bi ñuy feete ñoom ñëpp lakki ko fi bàyyi daan def moom la ñuy def.
Wallaay dëgg la. Cheikh Béthio, wallaay dëgg la.
Wala déet?
Wallaay dëgg la.
Xoolal foo de foo ci dem moo baa xam gi rek lañ fay nettali.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Jarta wax bu ñaaw.
Wallaay.
Jarta taalibe di ci dugg.
Wallaay.
Jarta xiiroo.
Wallaay.
Jarta ŋaayoo.
Wallaay.
Kër jàmbur nag ku fa vacances balaa ngay ñibbi ñu xaaj njël la, bu waa kër ga muusee seppi la ci seen biir.
Loolooy dëgg, loolooy dëgg. Jërëjëf Mbaye. Am live bi am na ku wax léegi, Khady Diop nee na Oustaz Mouhamed Mbaye ñépp la bëgg ndax sa ñàkk ki ñaan. Ah, am na keneen ku ko tontu, waaye Khady Diop tam da cee tegaat ne maa la gën a bëgg, waaye maa la gën a bëgg te am naa ci droit.
Ah, am na ci droit.
Waaw, loolu moom kenn du ko tere kenn. Ah, Khady Diop mii nee na ku la bëgg la. Ah, génnal ci li nga nekk. Loo wax Oustaz? Loo wax?
Dama ni en tout cas yonent bi bëgg naa ko, lu ma yëg sama xol bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg naa ko.
Mi ngoog, am taalibe dafa am solo te lu waay nekk itam na ca dëggu. Ci kanam incha Allah, ni ñu ko waxee, du ñàkk fii leeg 14 heures bala ñoo lalli ñu dem Medinatu Salaam xool suñu envoyé spéciaux yi fa nekk, lan moo fa xew actuellement. Diggante ndekki li ba reer bi, wax nañ ko, dara du leen ci ump incha Allah, grâce à Sen TV, la télévision leader. Cheikh Béthio Thioune ne woon Sen TV mooy sunu télé. Ku nu ko ri mbax nu ti mbax la ko. Donc ñun ak cantaako ni histoire bu yàgg la. Oustaz, ñi ngi dëgmal ziar général.
Dëgg la.
Dimanche incha Allah. Général bay woote, muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy, sama sëriñ.
Alima, sa sëriñ a ngi noonu la may wax ni moom moo borom dàkkantal yu bari yaa ngi noonu. Mbooloo moo dugg te déggoo turam, boo déggee dàkkantalam xam ni góor googu la ñuy waxal. Borom sàkkar Yàlla bi mooma, borom bonekaare bi mooma, ki ko daawul wengal du ko jengal, Cheikh al Khalifa moom la. Buñ ko musaana wax nag mbaxanee tax. Ñett ngi nii yu ko kenn dul dab, musuma mooy Yàlla bi ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ.
Looloo rëy nag.
Mësta xaxtandiku, mësta geestu, weñ musul takk ci ay yéreem ndax civilisation. Lam yashuru bi ghayaabihi fi qabrihi hal gaaba man sakana al xuluba xalila. Xol boo dem fekk fa mu loose fa.
Dëgg la de. Musuma mooy Yàlla.
Sëriñ Babacar Waaw, bi ma xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ. Alima, li gën a yéeme, maam Mansour di rakkam te du gis soxnaam. Buñ musaan di wax ak moom, rideau la ñuy doxale ci diggante bi.
Du gis soxna si maam Mansour Te ñu bokk benn baay.
Te ñu bokk benn baay. Du gis soxnay maam Abdou te ñu bokk benn baay. Bu jigéenu kiraam yi daan ñëw ci daayira di ziar si Serigne Babacar Sy, naan ñu koy jotal kàddu yi ni ko jigéen ñi kat nee nañu ñeneen ca feneen seeni sëriñ dañuy gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñun bu ñu ñëwee lu tax du ñu gis Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu? Mu ni leen bàyyi leen ba yombal xiyam, lu ma Yàlla may ma séddoo ko yéen.
Ak ragal Yàlla dafa la
Fa la ragal Yàlla
L'âge de 37 ans nga uutu sa baay Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, maam Rawaan Ngom wër la, maam Hadi Touré wër la, ñu mel ni ñoom wër la, borom ngumba wër la, nga nekk ci seen biir.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Maam Mansour nee na bokk na ci xam-xam ak personnalité Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Alima, bi naar bi ñëwee di jiite Tiwaawan ak nit ni mu faible ci ku weex, Serigne Babacar nekk ci biir dégg naar bi di xutba, mu ñëw fekk ñu kàbbaar di julli, mu ni sëlmal leen, ni imam Atoumane Ndiaye nañu la liqaama laatal.
Ci diggu julli gi La jógee fa mu nekk ñëw ne nañu sëlmal.
Sëlmal loo leen. Ni ko yow musaafir nga, musaafir mooy voyageur.
Moo bari fulla.
Jumaa wàcc na la. Wala yow da ngaa doon yonent bi ba jumaa joo dem sañ koo jiite. Naar bi ni ko déedéet, ñemewu ma ko. Mu ne ko dellu sil ci rang bi. Ni imam Atoumane Ndiaye xutba waatal ñu leqamal la nga jiite rek. Maam Mansour jóg ni ko fa waa ajaban, est-ce que waay, est-ce que bàyyi xalifa bi toog fa waa ajaban, est-ce que fa waa ajaban, ni ko laxat saluxat, rafetal nga salaatul jaami ana sunu julli mbooloo mi.
Moo bari fulla nag.
Walaw laahu bu dul woon teg yow asalaata sunu julli gi la afsaduha dina yàqu bi taalitin ci njuumte goo xam ne yaa umm dina matale bi xaadirina ci ku ko teew. Góor a ngi
Sa paa bi.
Sama paa baa ngi.
nii goo xam ne Alima, sa paa bi ku mus a jaaxle am na fu mu jaar ak yow.
Sa paa.
Billaay, sama paa baa ngi.
Ku mus a jaaxle Serigne Babacar am na fu mu jaar ak yow.
Barke yonent bi.
Koo mën a doon. Boo mësaan a bind lettre bind ci xalifa, ku ko mën a for Cheikh al Xalifa la koy indil.
Laa ilaaha illallah. Dëgg la.
Moom ak ay rakkam ñëpp jaar ci xilaafa, waaye ni turam jekkee ci xilaafa nga xam ne waajal nañ ko.
Dëgg la de.
Xalifa Babacar, xalifa Aboubacar Mbay xalifa, boo nee Alxaaji Abdou xalifa, Maam Mansour xalifa, gis nga tur yooyu yëpp turu Babacar moo ci gën a neex.
Dëgg la de.
Babacar, xalifa Babacar. Boo ko doon way sa xalifa Babacar daf ci gën a jekk.
Xalifa Babacar. Dëgg la de, dëgg la de.
Kooku nag ziyaaram boobu nag nga xamante ni mu ngi fi bàyyi ko woon le 25 mars 1957.
Wallaay. Sama paa baa ngi.
Ci la fi Cheikh al Khalifa bàyyi ko Serigne Babacar Sy. L'homme de bonnet
Wallaay.
Ca rafet paa nag.
carré. Waaw, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
Sama paa bi dafa rafet. Wallaay. Si Malick.
Boo ko dee way am xaalis.
Wallaay.
Pa Malick Mbaye day wax ni boo bëggee bayre sax jarul sangu.
Déedéet.
Wayal sëñ Babacar mbaa nga bëgg ko.
Dégg naa dëgg.
Alima, boo bëggee sëñ Babacar Sy da ngay am paix intérieur.
Ku di laaj Aboubacry Samb.
Waaw.
Dëgg la de.
Alima, boo bëggee sëñ Babacar, dañu daje man ak moom bu yàggul ci koor gi. Ci sama benn jigéen bu jox puleel saaxo ñàkk lool sagoo sëriñ Babacar. Alima, jigéen a ngi noonu joo xamante ni ci koor gi ci lay tàntal sëriñ Babacar ndogu ba ndogu jàll.
Radiyallahu taala anhu.
Day teg ci sii. Alima, boo nee der ci sëñ Babacar Sy, man ak Saam la invité ren. Ñu jàkkaarloo man ak Saam ba caag rek Saam yuuxu ala waxoo noorun min xalifati malikin rek taxaw foofu. Ma ne ko Ali boy mi say sambay naar di yaara sambay naar. Cheikh al Khalifa sa doom ji sëriñ Seex nee na la abuna Abu Bakrin wa in kaana fil xabri radina bihi cheikhan ila axiri dëhri.
Dëgg la de.
Sëriñ Mansour lam yashuru bi ghayaabihi téye ko foofu rek mu daanu.
Dëgg la de.
Ndax ni mu bëggee Aboubacar Samb di ma may xaalis, di ma may xaalis ba dama kaawoon ginnaaw.
Dëgg la.
Ni ma Mouhamed, man lu ma am sëriñ Babacar ko moom.
Dëgg la.
Moom laa mujjee wax ak téléphone sax biig. 1 heure 2 heures moins du matin la ma woo.
Mi ngi jëm Grand Théâtre d'ailleurs le 9 mai su ma juumulee Aboubacry Samb.
Waay.
Guddi guddi tey jii incha allah, démb wax nañ téléphone.
Njortu naa tey dina la seet si. Waaw.
Dama doon def yëfi kii, dama doon nelaw.
Waaw.
Mais le 9 mai incha allah Aboubacry Samb ma nga jëm Grand Théâtre.
Waaw. Waaw. Waaw, ma nga jëm Grand Théâtre. Sëñ Babacar moom nag Alima, bés a ngi noonu boo xam ni la waykat ba way moomoo ni képp ku am soxla aajo bu mu mën a doon. Xam nga man damay faral di wax ni l'histoire olof li tax duma ko firi weddikat yi.
Dëgg la.
Dégg naa ci wax ki ma ko nettalee ngi dund sëriñ Babacar, sëriñ Abdou Aziz Al Amin mus na toog di ziar raw du sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Benn waay dugg ni ko kut à kut daw génnaat. Jamonoy dox, jamonoy dox, jamonoy dox ba bés sëñ Abdou toogaat fa di ziar sëriñ Babacar Sy, waa ji yegg si waat. Sëñ Abdou xàmmee ko def ko fi tasu ko eggali ziaram. Pare di ko gis naa la fi yow day ñëw fi bu yàggul. Mu wax ko fi mu jaar ni ko lu xew. Waa ji ni ko fi may liggéeyee dañ ma faa def kilifa ci respect. Pas ci ndomba tànk waaye ci respect ci daraja. Li ñu ma jiiñ man la, man maa ko def. Waaye man maa jëloon ay bagage am yu ma rawale naka te ci ñi biir ci ñi may liggéeyal am na ku ma teg bët. Boole ma kilifa yi. Bi nu ma laajee caabi ji ci laa jaaxle. Te sëñ Babacar moo waxoon ni du tas yaakaaru ku ko yaakaar. Ma ne xaaral ma daw ñëw Tiwaawan wax ko Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy. Bi nu ibbee la ma fa def leneen lañ fa fekk. Loolu laa doon ñëw di ndokkeel si Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy.
Mais ñun ñëpp seetaan nañu Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop Makhtar bi mu ñuy nettali ne ndox maa ngi nii da nga koy wax ku mën a naan.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Laay dëgg la.
Loolu la Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop Makhtar wax
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
fi mu jaar ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy bi nga xamante ni booba Ndakaaru tubaab yee fi ne te ñu am moom itam yu ñu ko dénkoon, moo ko nettali ci làmmiñu boppam.
Radiyallahu taala anhu. Waaw.
Vidéo boobu viral na, ñun
Dëgg la.
Waaw.
ñëpp seetaan nañu ko. Mu ne moom nettaliwu ko pour kiraama ndax loolu du kiraama, waaye da koy nettali pour xale yi nga xam ne ñoo ne ci yoon wi te bëgg góor gi mbaa bëgg yoon bu ñu mënti doon ñu yokk seen pas-pas.
Déedéet.
Waaw.
Am na xale bu daan mooy xale yi daan dem ci gaal yi kama la fi doon wax fu mu jaar ak Serigne Babacar ci t-shirt bu mu sol rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dem ba ci géej gi di diig nii la def photo sëñ Babacar ni ko yaa waxoon boo rusuloon sa bàyyi Maodo ku la woo ci photo ma wuyu la. Alima, sëñ Babacar dafa mat bakkaare du wuyu circonstance bu ndaw.
Dëgg la.
Xam nga nga am problème añ ñi rek daal di sëñ Babacar Sy day wala problème naan ataaya yu oyofe ni sëñ Babacar da yaa waxoon boo rusuloon Maodo ku la woo ci photo mo nga wuyu ko daal problème ataaya la ñu am du la wuyu.
Moom du joxe yëfi détail grossiste la.
De
Farata
Farata rek.
non, du la du ay ataaya.
fa bari fu la yow kooku.
Waaw, du la jox yooyu.
Moo bare personnalité nag.
Sëñ Babacar bu lay jox da lay jox ca matuwaay bu mat ba. Day xool circonstance bi fi mu toll, xataay bi fi mu toll, sëñ Babacar fekk la fa alima.
Xanaa gisoo ndaw si doon mat, xam nga lu mu jël? Carte barkeelu daa iram.
Daayira ba.
Te dañ ñëwoon dañ koy opérer, mu jël, parce que yooyu circonstance yu mag la.
Barke Alaaji Maalik.
Saa yu musaana nat da koy denc, saa yu musaana nat da koy denc. Bi médecin bi ne borom këram heure baa ngi passé, dañ koy césarienne, la ni borom këram dimbali ma nga daw dem kër ga. Mënu ko ci lan, te góor gi bokkuloon ci tarixa Cheikh, xaadir la woon, mais dafa daw jëlal ko carte bi, mu jël ko. Gis nga pas-pas ak yéene. Sëriñ sama baay bu baax bii ci Fass, Sëriñ Ahmada, nee na ñaan xam-xam baax na ca waaye doxalu ko. Ñaan ñaara koy doxal, yéene ak kóolute.
Dégg naa dëgg.
Alima, ñaan kat lu mu bari bari xam-xam, boo ko wóoluwul du la jariñ.
Dëgg la.
Waaye moom itam lu mu mën a ñaan, mën a ñaan, boo nu mu tudd, boo la yéenewul du jàll.
Dégg naa dëgg.
Yéene bu nit di am ci la Yàlla sagal. Cheikh Amar mu baax mii te xaw ma ko, musuma ko gis, di ko dégg rek. Li mu am ko koo defal du Serigne Saliou.
Dëgg la.
Est-ce que dañ koo jox ay ndomba yum takk?
Déedéet.
De dañ ko ñaanal, Yàlla sagal ko. Baye Dame Diop Mansour mii rahmatullahi alayhi.
Wallaay.
Baye borom daara ji da ko jox lu mu sangoo?
Déedéet.
Daf koo ñaanal, branché ko.
Wallaay, dëgg la.
Gëm-gëm la nit di am. Ndaw si jël carte barkeelu daayira yi, xam yoo xam nga carte barkeelu. yu jar ay 100 francs, 200.
Xooj ci ndox.
Waaw.
Xooj ci ndox mi.
Wallaay.
Génne naan ko nis tuut am doom.
Wallaay, dëgg la.
Gëm-gëm la. Baye Ibou Sakho mu baax mi nee na gaawaayu pikiir bu ñu ne ko duut ci sa yaram bi ba génne ko, boo yaakaaree ni defu fa effet, réeree nga sekkerey docteur.
Wax na dëgg.
Déggoo baat boobu, pikiir rek ni mu ndawee, nga xam ni gut bu ndaw la, gut bu ndaw.
Wallaay.
Nga feebar amee tétanos, ñu ñëw ne la yëkkitil, nga yëkkati, ñun la ko càpp ci sa ndigg li, rocci nànk dem. Boo yaakaaree ni ah waaye yow tamit Yàlla, sëñ Babacar ëpp na loolu. Li ma leen wax barki démb Alima, ci sëriñ Babacar laa gëmee yoonu aljana, sama yoonu aljana. Yow da ngay toog sa kër, man la Alima foo dëkk, nga ne maa ngi dëkk Ouest Foire, maa ngi dëkk Nord Foire, maa ngi dëkk place nangam. Ma ne la nu may def ba ñëw, nga ne ma xaaral ma yónnee la sama localisation WhatsApp.
Localisation. Dëgg la.
Ñu yónnee ma ko.
Dëgg la.
Du ma la woo, doo ma woo.
Déedéet.
Ma jàpp localisation bi te tubaab ba ko defar.
Dëgg la.
Di def ni, di def ni, bari la maa ngi ci buntu kër gi, bul bi wan ni ma yegsi naa, ma wala nga ne ma tiim naa sa oto. Bu ko tubaab mënee, Cheikh Al Khalifa mën lu raw loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Bilaay, dëgg neex.
Dégg naa dëgg.
Wala déet?
Dëgg dëgg.
Dégg naa.
Xale yaa ngi koy salange.
Dëgg la.
Mais Alima, lu nit wedd, tubaab indi na ko. Nit nekk barzaq di wax ak yow, nga ni mënta nekk, nit dee na ba pare, tubaab defaral la WhatsApp. Wala fii ma toll nii, ma taal sama live bi, wala fii ma toll télé bi di dox, ñëpp xam ni Oustaz Mouhamed Mbaye lii la sol. Sama wax ñëpp a koy déggandoo, ñëpp ay xam li ma wax. Waaw, bu tubaab mënee defar loolu, waaw, wa sunatul azim dallat ala izami saani'iha. Benn arab nee na loo gis mu yéem la, bu mu la yéem, ka ko defar moo la gën a yéem.
Dégg naa dëgg.
Bu ñu nee la ceebu jën bi neex na, ceeb bi neexul, ki ko togg aay. Du ceebu jën mooy
Ki ko togg aay, dëgg la.
Ki ko composé ba mu neex.
Mais xoolal, xoolal, Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Yàlla nee na yéen waane ngeen, ah, ñu ne Yàlla ci lu ñu waane? Mu ne fi ngeen jaar ba togg ceeb. Ku leen wax ni daqaar maa leen wax ngeen def ko ci ceebu jën, ku leen wax ni jën dañ koy roof, ngeen wut ñaam bi wut xuluñe, ku leen wax yooyu, ku leen wax ne dañuy sebet, ku leen jox xelu tay gi? Waaw, xooñ fu ngeen ko jëlee?
Xam-xam la nag.
Yooyu yëpp ngeen ménager ko. Alima, ku leen wax ni seppi leen, tay leen, ngeen seppi teg na leen ànd ak jën.
Sóor.
Sóor, yëngal, jël ki masi tëmbal ci kaw, bàyyi mu diig, nga jékk ba ci yàgg nga bàyyi.
Mën nga togg de.
Ah waaye Alima, ceeb fii nit
Est-ce que amul restaurant?
Togg de.
jaar ak moom.
Mën nga togg de.
Waaw.
Li ceebu géwél la ah.
Waaw.
Mën nga togg de.
Alima, ku la wax suul ci biir ceeb, lu tax suul defoo ko ci laaxu soow?
Ak bëgëj.
Waaw, ku la wax ni lu tax bëgg a defoo, pourtant rayul kenn, dangaa dem ba xel nangootu ko. Alima, lu tax toggoo laaxu nëtëri, jël benn tëll la.
Tëll jën.
Ni ko teg, ni ko teg ca kaw.
Mën nga togg.
Waaw, yooyu yëpp defoo ko, mais Yàlla dafa dem ba ni xoolal doomu aadama, ina sabab nal ma asaban suma shaqaqnal arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban. Yàlla dafa résumé nit ci mën a toggam.
Dëgg la.
Waaw, léegi xel moomu nga mën a composé, Alima, ba togg ceebu jën, benn seconde nga boole ay dund yu bokkul, benn seconde, jën ca géej gi, xorom ca Lac Rose, ceeb ca Waalo.
Wallaahi. Wallaahi.
Nga dajale yooyu yëpp, benn seconde bu ne nga coppati ci benn. Te bii tam man am naa lu ma yéem de, lu tax nit première tibbam bu dee ceebu yàpp Du ànd ak ndawal.
Du ànd ak ndawal. Même bu dee ceebu jën du ànd ak ndawal.
Bu dee ceebu jën du ànd.
Waaye lii kan moo ko indi Sénégal?
Kan moo créé?
Cheikh Mouhamed Mbaye.
Lii kan moo ñu ko forcé?
Ku ko topp chef la.
Loolu war nañ ko waxtaane de.
Mais kan moo ñu wax ni premier tibb du ànd ak ndawal?
Premier Du ànd ak dara.
Non mais kii la, nu mu tuddati?
Yaru.
Yaru la, voilà, yara ngi ci. Ba pare ak nuyoo la rek.
Wala ñam cafka la.
Ñam caf ka tamit mën na nekk. Ñam caf ka
Wa xoolal lii nit def.
C'est vrai.
Sago sagolu la rek, da ngay sago sagolu rek, da ngay doog a door. Da ngay ñam caf ka rek.
Waaye léegi kan moo fi indi civilisation? Boo demee kër jaambur ñu jox la boisson, waroon naan kaas ba mu jeex, da nga war a bàyyi un goût de taille.
Da nga war a bàyyi.
Un goût de taille. Loolu ku ko fi indi mooy toq boo xam ne warul jeex, parce que tey jii boo demee kër jàmbur naan kaas ba mu jeex, dañ naan da ngaa baadu la.
Un goût de taille.
Waaw.
Nga ne loo war a desal?
Un goût de taille.
Mooy nga desal tuuti.
Mooy nga desal, waroon naan kaas.
Ah, noonu la tudd.
Waaw.
Un goût de taille la tudd.
Waaw, parce que boo ko naanee dañ naan kii kaw kaw la. Waa Cheikh, ku fi indi loolu?
Li nga desal nu mu tudd?
Un goût de taille.
Taille gi laa xamul la lu mu ci. Un goût sax da ay taille gi lu mu ci.
Taay gi mooy li des.
Waaw, mooy li des, mooy ça veut dire que yow waroon naan boisson yi ba mu jeex tàkk. Bokkul ci civilisation.
Pourtant nag yaag Ali wax ngeen loo xamante ni.
Un coup de taille.
Wax ngeen loo xam man dama koy seetlu. Sa premier type añ doo ci boole yooyu. Xaw ma lan
Dinaa ko bàyyi.
La
Dama koy bàyyi.
Non, mooy.
Jeudi dama ñëw ma ñëw.
Un goût de taille.
Waaw, loolu la. Waaw, loolu ku ko fi indi?
Desal nga ne mooy un goût de taille.
Nu mu tudd?
Ah, nu mu tudd kay bu nu ko laaj bi ngeen waxee nu mu tudd ba pare kay bu nu laajati nu mu tudd.
Waaw, mais Alima, remarqué woo loolu?
Dëgg la.
Koo xel du naan kaas bi ba ñëpp Waa léegi la.
Ba mu jeex, dëgg la. Day desal.
Waaw, léegi desal boobu.
Un goût de taille.
Un goût de taille pour wan ne la am naa personnalité. War ma ko naan ba mu jeex. Billaahi, ma ne ko moytul ki fi indi woon fan yee bu dee moom tam diis. Waaw, mais loolu ku ko indi Sénégal?
Ana Thiam da baax.
Eh, sama xarit bu baax bi.
Borom Washington DC mi ngi leen di nuyu.
Ñaana na mën naa ko waay, sama xarit bi.
Mi ngi ci live bi di ñu seetaan.
Na mën naa ko waay, aana sama xarit bi. Aana sama xarit bi.
Un goût de taille.
Waaw, waaye léegi Alima, loolu ku ko fi indi?
Loolu jaaxal na ma.
Ah yow, ah kii yow Cheikh Anta.
Jaaxal na ma.
Boo demee kër jàmbur naan attaay.
Un goût de taille.
Waaw, loolu sa yëfi bopp la, Cheikh Anta de, loolu sa yëfi bopp la. Loolu kenn diw ko yaa ko indi. Waaye jëfin ba quoi, mais li nga ko tuddee moom loolu yow la.
Mu def ba pare fu laam lay ànd naan la.
Xoolal.
Kan moo la wax boo demee kër jàmbur? Bu ñu xellee da nga war a desal un goût de taille.
Waaw, naan la fii la yem.
Mais lu tax loolu?
Man taay gi sama problème, aw ma ci benn problème, taay gi rek laa ci am problème. Après dinañ
Mooy dernier guux. Lu tax nit ñi duñ ko jàllale?